Nee nañu seeni tool la ñu bëgg a dindi, def fa benn centre de traitement des déchets. Tey jii maraîchers yi la seeni tool la ñu bëgg, la ñu njort ni dañ ko bëgg a jël def fa ay def ko ay dëkkuwaay, mais dana doy waar nag.
Non, dina doy waar te nekk la loo xam ne dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawluwaat encore, parce que ñii dañoo am important trop ci dispositif bi. Boo xoolee déjà, gis nga charrette yi te au pas pour une mine de rien, gis nañu ñetti charrette ba ñeenti charrette yu chargé ay saaku, xam naa c'est des légumes. dañ koy yóbbu jaay.
Ay légumes.
Mais mambay ñii, boo xëyoon 5 heures du matin wala 4 heures du matin ci tool yi, mais da ngay gis ñaata nit ñoo fay dugg, ay jigéen surtout. Am ñoo xam ne ça c'est des femmes yoo xam ne dañuy ànd ak seeni borom kër di leen gunge. Dañ ci ñëw, nga yor sa 2000 francs, nga jënd sa ñaari saako wala ñaari pa kii paanu légume, nga dem jaayaat ko, nga amaat nga am 5000 francs wala 6000 francs.
Nga ñëw def jënd li ngay jënd.
Mais ñu ñii ñëpp, c'est des centaines de personnes. Ñu ñëw xëy rek benn jour rek, acca jëlee leen foofu, jox suuf si un promoteur, alors que le Sénégal veut atteindre l'autosuffisance alimentaire.
L'autosuffisance alimentaire.
Mais lii tamit, c'est vrai que mbaam gàtt na, comme ni ñu koy faral di wax, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Waaye si jur gi la.
Mais ñii, ils sont très importants dans le dispositif, c'est des centaines et des centaines de pères de famille. Mais derrière, ñaata nit ñoo fi ñooy dund ci maraîchage bi? C'est des milliers de personnes. Kon ñii dañ leen war a encadrer. Suuf soosu boo ko jëlee, dañ koy jël la plupart ñu jox ko un promoteur. Et puis c'est des zones yoo xam ne c'est des zones non aedificandi, maanaam c'est pas des zones habitables. Boo ko joxee un Voilà, boo ko joxee un promoteur, mu jël suuf si mu dagg.
Pour fu nit mën a dëkk. Après gars yi demaat foofu rek. Day taw tuuti rek.
Voilà, non, Voilà, mu jaayaat d'abord parcelles yi, di ko jaay ay millions, wala mu tabax ci ay kër, def ci ay appartement, di ko louer ay 150 000, 200 000, 300 000.
C'est clair.
Wala c'est des zones yoo xam ne waruñ fa dëkk, mu taw 2 ans, 3 ans, 4 ans, mu am inondation, mu yàqu.
Yàqu.
Mais ça sert à quoi? Te deuxièmement, mënuñu jël tous les espaces fii ci Ndakaaru Wala def ko ay kër.
def kay kër.
Technopole bii sax, malgré toutes les mesures yoo xam ne nguur gi jël na ko, de Abdoulaye Wade à Macky Sall ba léegi nii, tey jii nii, les mesures yoo xam ne nguur gi jël na ko pour préserver le technopole, mais chaque jour boo demee da ngay gis ñu koy sëkk ndànk-ndànk di
Te néew di doole yi rek la ñuy yëkkati teg ko borom barke yi.
Voilà, di yëkkati néew ji doole yi, di teg borom barke yi. Finalement lii amatul justice sociale. Équité sociale bu ñuy wax tout le temps, anamu?
Doy na waar.
Amul. Léegi ñii dañ leen war a protéger. Heureusement que am nañu un soutien comme Guy Marius Sagna, nee na dina interpeller le gouvernement de façon globale sur les maraîchers de Dakar à Saint-Louis. Cette zone là, tout le monde est menacé. Te loolu warul demee noonu.
Très bien. Lu am solo la. Juróom ci ay ministre jëm ci rapport mbas mi ak koppar bi nañu ko jëfandikoo, soo moytu dinañ leen topp. En tout cas loolee procureur bi ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi andi nañ ci ay leeral. Waa APR nag, comme ñoom ñoo yoroon nguur gi, tontu nañu. Nee nañu li ñu gis ni muy raam di ñëw, benn commande politique la rek bu nga xam ne moom la ñu bëgg exécuter ngir livrer ko. Jéggi Diop moo ko xamle, ñu teewlu ko.
Ces procureurs ñooñu, man dama leen wóolu ndax dañoo jàng droit fi ñu ko war a jàngee, am taxawaay bu ñu am. Ñun mosuñu leen saaga parce que on a toujours été des républicains. Kon du tey lay commencé. Ña ko doon def tey ñoo nangaa mosu ñoom bëgg leen def ay pression. Mu jógee ci première institution ba ci chef de gouvernement taxaw di leen pousse ni le peuple doit leur faire une pression. Suñu gisee ay kilifa ñoo xam ne ay directeurs lañu, ñoo xamante ni dañoo rayoon seen bopp pour Covid bi ba sur le plan international le Sénégal a été félicité. À leur tête, ils avaient un président. Bu ñu jëlee ku mel ne docteur Mamadou Ndiaye, convoqué ko pour des questions de transport par rapport à la gestion de la Covid 19. C'est triste et c'est dommage. Ñu bëgg summi ko nit ñi. Am na ñoo xam fekk nañu seen milliards te boobu dugg guñu Sénégal. Mooy mel ni Farba Ngom di liggéey. Quelle faute la commettre? Xanaa bëgg Macky Sall ak di gagné fa mu dëkk toujours. Je pense que le droit doit être bi nañu may jàmm. Wax nañu, mer nañu ba jël pouvoir bi. Nañu noppi tuuti nag te gérer dëkk bi. Métti na loolu.
Biñ génnee ci mbedd mi, tàllal nañ suñu micro ñenn ci askan wi. Ñoom la ñu gis moo di na liggéey bi wéy, enquête bi bu ñu ko yemale fii, ñi képp ku ci taxe wala ñu gis na yaa def, na yoon def liggéey mu bañ am xàjjax seen. Ñu ngay ñaawlu nag waa APR yi génn ndax dañoo gis ne ñoom ñoo yoroon nguur gi, kon nag qui se justifie s'accuse. Reportage bu Tidiane Diallo, Madani Marega.
Ginnaaw conférence de presse procureur yi, ñu bëri ci askan wi nag nee nañu léegi na justice def liggéeyam.
Waaw, ni ma ko gisee kay moom mooy nañ dem ba jeex rek. Waaw, kenn ku ci nekk loo ci jël nga delloo ko. Waaw, dal na ci. Li tax sama xel dal ci, maanaam nouveau régime bii nii ñu fi teg, li ñu teg, maanaam li ñu slogan bi ñu joxe mbooleem yonent yi jote ñëw yëpp.
Bi kay voilà, ana du ko remercier nag, du ko ne mu avancer jusqu'au bout quoi. Waaw, de avancer, mu avancer jusqu'au bout quoi, pour voilà ñu xam ñan ñoo sàcc xaalis bi, fan la ñu ko dugal ak fan la ñu koy yóbbu.
Waaw, noonu def c'est bien. Leeral askan wi, parce que askan wi ci yëf yi lañ bokk. 1000 milliards, nit ñi di dee ngir oxygène, ñu jox leen 1000 milliards ñu lekk ko, c'est pas normal.
Ñu bari ci ñoom dañoo jàpp ne ñi nekkoon ci boppu réew mi, lu ñu def affaire maa tey la.
Waa APR de, wax dëgg Yàlla, Bëgguma leen tudd sax parce que li ñu yàq ci dëkk bi dafa bëri. Waaye nag ñoom li ñu fi jot a dund si 12 ans yi, 12 at yi nga xamante ni xëy na dañ doon paccoo di séddoo, ñoom amatuñu sax droit wax. Ñoom li leen war rek moom mooy ñu dem nëbbatu ji.
Loolu kay moom, ñoom dañuy politique rek, ñoom dañuy politique, waaw. Ñoom dañuy politique, ñoom ñoo jël xaalis bi, lekk xaalis bi ba pare, procureur ne dina leeral affaire bi, ñoom ñuy politique.
Non, man waxu xaalisu corona bi moom amul APR, amul Pastef, amul PDS, ku ko lekk dañ laa war a tëj. Man loolu d'accord naa ci parfait. 100 francs laa ku ci lekk dañ laa war a def ci kaso bi. Yow nee naa la man am naa ay mbokk yu dee ak ñoo xam ne amuñ oxygène. Oxygène moo tax moom buñ nooyi moo tax ñu dee. Ñu jox leen 1000 milliards pour yooyu ñu jox ñu pasar pasare xaalis bi, dañ leen def ci kaso bi ñoom ñëpp. Man
Am nañu njort ne cette fois-ci yoon day def liggéeyam ngir récupérer xaalisu askan wi.
Ko ban jàngat nga si def, Thierno Diop?
Mambay, encore une fois ñu répété ko. Ay audit du ci mbedd mi lañ koy réglé, mais ci tribunal ya lañ koy réglé. Mu leer quoi. Donc encore une fois, dërëmu Sénégal bu gën a xët ku ko randal, yoon dafa war a def li mu war a def. Parce que kat waroo tooñ askan bi di jël suñu dërëm, parce que sungu fu njël la, alalu réew mi sungu fu njël la. Sungu fu njël nag ñun ñëpp ko bokk, kenn war ko aakimoo. Waaw, xam nga sungu fu njël moom la ñuy dundee, ku ko aakimoo dëgg dëgg nag yaa di baadoo la. Te koo xamul suur naa nag ñu téye sa loxo.
C'est clair.
Mais loolu bu weesoo, Mambay, nañ def attention, defati leen attention. Gis nga benn ndab kenn du ci far jaar yoon. Yéen bi ngeen falee Pastef ba pare, 54 % yi la, c'est pas tous les Sénégalais bien sûr, il faut ñu leeral ko tam. Voilà, léegi dañ ko war a laaj ci 10 ans, ana ñombe yi nga doon tudd yëpp, scandale yëpp ci pétrole bi. Pour parler de Ousmane Sonko, ba nga taxawee Gànnaar, ah kii Waalo en 2019 ci présidentielle bi, tudd nga ba tudd ay milliers de milliards yoo xam ne xëy na ñàkk nañ ko ci gaz bi. Il faut mu leer, ay milliers de milliards laa wax Mambay. Lii fii ba tey waxaguñ ma jël nañ milliards dugal ci keesu état bi. Faut pas ñuy tànqal. Ba tey waxaguñ jël nañ milliards dugal ci keesu état bi. Fait il paraît de milliers de milliards. Parce que li moo taxoon ngeen topp ko ne waa ji kat daf bu ñëwee, yaa may dégg sax, xaalis bëri dina dugaat ci réew mi. Ba tey gisaguñu milliards yooyu. Yi leen doon wax ci affaire Mambay Ndiaye, Mambay Niang, turandoo Mambay mii.
Waaw, sama turandoo bi.
Ak yeneen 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 yeneen. Ah, am Amadou Ba tam li mu leen waxoon, nee na xawma lan yàgg naa jël, mu ne ko tegal. Wala laaj jël ko loolu ba pare, parce que loolu bu ñëwee, man defe naa ay li Ousmane Sonko dénoncé ci ay milliards moom bu duggoon ci réew mi moom Mambay, ay dina ëpp ay 10 000 milliards rek. Xaalis boobu rek toppe xobet xobet.
Loolu yëpp bu ñu ko dajalee sa jaruñu lekk.
Waaw, tooba saxal maama suli rek bu ko andi woon rek ndaw yi liggéey. Damay bañ nag, c'est parce que xool nañ ne ndaw yi amuñu liggéey, xool nañ ne dëkk baa ngi mel ni ci luy bax amul ruq bu sedd, parce que nous sommes dirigés sous le sceau de l'incompétence notoire, notable, notifiée, notariée et de l'inculture incurable. Ñu andi affaire bii nii, bu ko defee nelawal Sénégalais yi. Bon, de toute façon ci li mag du ay nelawam, gisoon nañ ko fi ci Macky Sall, xam nga fii la commencé wax ay audit nga xam ne ay tappale la. Après ñu doon wax, après ñoom la ñu ànd ak. Donc faut faire très attention. Vous voyez, yéen Sénégalais yi daal, lii nii man je crois que bàyyi leen magistrat yi ko war a àtte, ñu àtte ko mu gaaw, ñu vidé ko daal, parce que on doit passer à plus important. Plus important mooy Ousmane Sonko li nga ñu doon wax, xaalis bu bëri bi ñu sàcc noonu nañ ko andiwaat. Ana bateau bi taxawal fee doon génnee pétrole bi xaw ma ci réew bi? Il faut que yooyu yëpp qu'on revienne sur ça. Da nga nañu 10 % rek la ñu am ci pétrole bi wala gaz bi, mais quelles sont les mesures portées pour rectifier cela? Parce que on a besoin de rapatrier cet argent supposément subtilisé. Li mooy débat ya et les réformes majeures pour accroître le champ de contrôle. Am na corps yoo xam ne président de la République du yoon Sénégal muy toog loxo, yaa may dégg sa nguur gi di teg loxo ci yenn fonctionnaires yi bu ñuy def ay enquêtes ak yooyu noonu. Il faut déclassifier tous les rapports. Amul mu doon ngasum almer rek gas di suli ay néew ba si yàgg suli say néew bopp daal di téye sa pelle, comme li ñu fi gisoon ci affaire suuf si. Ba tey rapport bi gisagoo ko de. Ñoom commencé nañ wax rek suuf si, ñu génne leen ñoom tam seen wàll ci nar wi rek. Après déggatoo ko, ba tey ñuy xaar rapport boobu. Et bi ngeen ànd ak nag Mame Boye Diao, encore une fois man boobu ngeen ëlëmal sama xel ba tey. Xaw ma nu ngeen def rek yéen, par quelle alchimie ou chimie vous avez pu vous autoriser des accointances avec un certain Mame Boye Diao. Ak yow Ousmane Sonko, li nga wax yépp ci Mame Boye Diao benn jour bi nga taxawee fee di ko tudd ci ay terrain.
9h55, Thierno Diop.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye Ndiaye. Waaw, excellent week-end.
Week-end prolongé la de.
Waaw, prolongé la comme lundi bi daal dañuy kii.
Waaw, mën nañ ko bër ba mardi.
Ah, ba mardi, waaw, incha Allah.
Directeur, yow rédaction baa ngi xaar.
Macha Allah.
Waaw, ñun moom amul week-end, amul dara.
Waaw, mais ñu ñaanal suñu rakk ji Abdou Nguer.
Waaw, bu ngeen ñu koy ñaanal.
Waaw, yàlla na ko Yàlla génne foofu ci lu mu gaaw gaaw, mu delluwaat ci njabootam.
Amiin.
Grand bi tam yàlla nopp lu baax baax, Pierre Simon. Ñu ne ko reposé wul. Waaw, masa coono di ko masawaat coono.
Léegi mu revenir
Voilà, ok.
Jërëjëf Allez, bon week-end. Ayca, ñu des ba tey ci xibaar yi ak formation ci wàllum audiovisuel ak cinéma. Fondation Sococim ba tey di wéyee dikke renfort association Codou Samba Linguère film sa Tëngéej. Su ko defee nag ñu mën a tàggat ndaw ñi ci métier bi nga xam ne moom la ñu yittewoo. Xaatim déggoo gi nag jot nañu ko dàbbaliwaat. Ñu teewlu ca Oumar Gueye, moom mooy secrétaire général bu association Codou Samba Linguère film.
Ndax formation la boo xamante ne dafay jàppale ñi xamante ne dañuy dund ak laago, am jafe-jafe pour déplacement, mais am jafe-jafe pour jàng yenn métiers yi. Donc Culture pour tous dafa ñëw ubbeeku pour may leen possibilité wu jàng métier boo xamante ne mën nañoo toog seen kër di liggéey, di fayeku, te duñu am benn jafe-jafe si diggante dem ak dikk.